Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moo xoolee li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Mor Fall mii di li mu defa yéeme te doy waar. Yëglekaay bi ne waa ji day maga ma ko jox lu tolloog 10 million ngir mu yóbbu ko ca banque ba dencal ko fa. Yëglekaay bi ne mu jër 2 millions ya dal di ko yóbbu ca pari foot ba, naar ba daan ni dëndix 2 millions ya. Yëglekaay bi ne mu ni xujji bëtam di xool moo ana kii lan lay wax magam ji nga xam ni moo ko jox xaalis bi le ngir mu yóbbu ko ca banque ba dencal ko ko. Mu daa dee jël 2 millions yi suyoo ko pari foot ba perte. Jaaxle ba jaaxle jeex. Yëglekaay bi ne waa ji nit du ko gën a jaaxle ci réew mi, moom kay problème dëgg la am. Ñaari imaam yi nga xamante ne ñoo nekk ci problème, L'Observateur yëglekaay ni ma ña nga fekk baax ci dëkk boobee nuy wax Karak. Yëglekaay bi ne seen coow daal métti lool te yéeme te doy waar la def ba fu mujjee xanaa ca ndugg seen mani police leen convoqué. Ousmane Diop ewaay, Khalifa Ndiaye ak yeneen ñeenti nit yi nga xamante ni convoqué nañ leen ci seen fond bi nga xam ni moom lañ ñàkk, mu jur coow lu métti lool te doy waar. Ëpp na tool man ni réewum Sénégal gi kay ñu ngi ko fi bëgg a nemmee ko. Coowul jàkka, coowul jumaa ci réew mi bari na lool lu mu am ci weer wi nu ne. Mooy yow coow la woon ca njéy nag ña doon sànnantey sées ca jumaa ja nag. Tey ñu ni ñaari imaam yi ñoo doon gite ngas ba yoon woo leen. Est-ce que ña naan fu man di woo ak fu mën a doon, ñun kanuy jël tey mooy du kenn ku dul njiitum réew mi, président Macky Sall. Tribune yëgle kaay ni ma ñooña day mooy ña nga xamante ne ñoo am ay jafe-jafe suuf laa wax, ñii ñu nangu seeni tool, ñii ñu nangu seeni kër. Yëgle kaay bi ne ma ay position yu contradictoire dëgg lañ ci nemmeeku ci diggante ñaari directeurs yi. Yëgle kaay bi ne ma bu impôt ak bu domaine. Est-ce que mbir mi nu mu demee moo lii kenn daa xam lu muy niru diggante Malick Gakou ki nga xam ni moo di Gaston. Yëglekaay bi ni ma Malick Gakou de yëkkati na ay kàddu ne ak lu mën a xew ak lu man di doon ci réew mi, askanu sunu gaal gile, mbir mi la dey duma ko wàcc mukk déedéet, dinaa ci dem ba jeex, allah ci ju mat sëkk laa koy ànde. Ba noppi nag fa séene teg ki nga xamante ni moo di Gaston Mbengue ca yoon te dëgg dëgg diggante bu ratax ba ñagas na. Bés bi la jour yëglekaay dikk ak ñun ci la nga xamante ne moo xew ca Gédé, di mbir moo xamante ni ña fay dem ñëpp xam nañ lu muy niru. Yëglekaay bi ne vidéo ba nga xamante ni moom moo rëccoon daal di sar ci réseaux sociaux yi. Yëglekaay bi ni ma moom vidéo boobu de as ndaw du ñoo tiim di ko làbbali. Yëglekaay bi ne di ko dóor lu tolloog 100 yar. Mbir ma kat la ko waral du leen lu dul koo xamante ni dem na ba yëg ni am na bàkkaar boo xamante ni def na ko bu rëy bu ko yàllay tere te muy attewoo ci sariya. Yëglekaay bi ne mu dem ngir nu bàcc bàccal ko lu tolloog 100 yar ngir mu mën a yëlëb ay bàkkaaram. Yëglekaay bi ne dóor ya amul kenn ku nu ko forcé, képp ku nu ko ci dóor, yëglekaay bi ne yaa dem ba yeggal sa bopp wax li nga xamante ni moo di njombe wi nga xamante ni moom nga def te bëggoo deewaaleeg moom, bëgg a set wecc ci ay bàkkaar, nu fëgg la yar ya moo gën nu la koy dóor fële de. Yëglekaay bi ni ma sariya du caaxaan, képp ku ci àttewoo lum la digal da nga ko war a def, lum la tere da nga ko war a bàyyi. Revue de presse du jour ko xamle, lu mu tere du ne nga def ko nag am na àtte. Yëglekaay bi ni ma ñii de nangu nañu dogal ba tax ñu leen di dóor 100 yar. Bés bi la jour yëglekaay ni ma moo loolu day ndigal la lool Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko joxoon ki nga xamante ni moo di Serigne Mbacke Bousso. Képp ku dem daal ba taq tilim ci ay bàkkaar, buñ la fëggee 100 yar ya nga set wecc yël bu. Est-ce que ñu yëy yàbbi ci wax ji nga xamante ni yëglekaay bi ne Mamadou Lamine Diallo ko yëkkati jagleel ko ña nga xamante ne ñoom ñoo di ñan yi toogal ci pencum ndaw réew ma. Moom day ne budget bi askanu sunu gaalu 2023 bi opposition bi waruñu cee woon. Ñoom waa opposition bi day taxaw lànk la ñu def ba kàndaar ci état. Waaw, nee ñu dunu nangu nag benn yoon muy bañ a jënd ay ndaamar ngir député yi. Moom état la mu bëgg moo di bañ leen a jëndali ndaamar, waaye weer wu dee mu jox leen 700 000. Ñi nga xamante ne ñoo di député yi nekk ci kujje gi lànk la ñu def ba kàndaar, ñoom nee ñu nañ leen jëndal. Ñoom opposition bi day voté nañ li nga xam ne moo di budget présidence ba, voté budget assemblée ba, waaye bu HCCT ba lànk la ñu ko def ba kàndaar. Est-ce que ku lànkoon dund gu seer ci réew mi waajal te xam ni léegi nga sàpp dëgg ndaat saay, te xam ni njiitum réew président de la république monsieur Macky Sall, yëglekaay bi ne xam ne jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi dund tax mu nar a yëkkati day lu tolloog 380 milliards laa wax def ko ci li nga xam ne moo di dund gi lee ngir góorgóorlu yi am ndam ci réew mi. Ba tey ci réew mi, Walf Fadjri quotidien yëglekaay ni ma ñi nga xamante ne ñooy wéy di def ay ñaawteef ci réseaux sociaux yi, waay waay xam leen ni njiitum réew mi baagu leen ma ne ko ci gendarme si jàpp ngay wax wax yu tegg newul mbaa ngay saagaaka def yu doy waar. Yëglekaay bi ne tàllal sang nu nura ba nga ni ñay ku ci watuwul di nga mus. Waa baax na li tey mooy yëglekaay ni ma ki nga xamante ne moo tax ripp ci pétrole ba kooka Idrissa Seck lay wuyoo, ndaamal Kajoor. Yëglekaay gi ne borom Cees kaay tax ripp kay ci wàllum pétrole bi ci fii ci Sénégal ak gaz bi nga xam ni war nañ ko exploité ci ña war a wane seen bopp ci élection yi 2024 yi. Yëglekaay bi ni ma ña nga xam ne ñoo fas yéene samp seen ndënd. Enquête yëglekaay ni ma saa sunu xëyee rek ñu gis ay xar kanam yu yees yu pare ngir taxaw. Moom kay ñi nga xamante ne ñoo bëgg a jiite réew mi, askanu sunu gaal gi mu ngi bëgg a sakkan ci réew mi. Enquête yëglekaay tuddee ko ambition ou fuite en avant. Te ña fës xar kanamu Khalifa Ababacar Sall. Yëglekaay bi ne Karim Wade, Ousmane Sonko, Malick Gakou, Maître El Hadji Diouf, ba ci ki nga xam ni moo di professeur Abdourahmane Diouf. Yëglekaay bi ne ñoom ñëpp nga xencu 2024. Est-ce que mi ngoog wëlëlëla lii yéeme te doy waar. Yëglekaay bi ne ca Touba la amee xale bu jigéen bi de kajatu lay wuyoo, moom ëmb na ba am ay weer laa la wax kay. Yëglekaay bi ne daanu ci biirub teen ba ñàkk bakkanam. Kii de bakkanam la teg ci marché bi nga Xamante ni moom la war a laale ak ki nga xamante ne ñoom ñoo di waa Barcelone. Barcelone Bayern. Yëglekaay bi ne ni ki 19 heures, Sadio Mané ni lu ma ci góobee naa ko gar, def ci ba def ci lu ma mënul. Est-ce que ñii de lu ñu mënul dëgg la ñu fas yéene wane ci seen combat bi? Papa Sow ak Siteu laa la wax. Siteu ci jëmi boppam dëggal boppam, Papa Sow it pare laa wax pour wane boppam bu baax a baax. Yëglekaay bi ni ma làmb du ko dàq ci réew mi cey ji làmb. Ah, combat bu nar a neex sëy laatin bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, siyaar nañ leen, kontaane leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, café gi dañ koy naanandoo ak yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk rek, di ñu bàyyi xel ci Thiès Info. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel di wax rek ni wax dëgg Yàlla am amuñu seen fay, yéen a tax du ñu sonn, du ñu tàyyi, saa su nekk rek ñuy bëgg di leen bégal ak di àndee ak yéen li nga xamante ne moom moo di également revue de presse bi. Donc saa su nekk rek ñu koy àndee ak yéen, en direct lay doon fii ci Thiès Info. Ay ca mi ngi noonu, ma daal di nuyu bu baax a baax, jaajëfal ñi nga xamante ne mënu ma leen a bañ a ñàkk a tudd rek. Mbokk yi, damay bëgg ngeen di commenter. Ah, groupe jeunesse Thiénaba, nuyu naa leen bu baax. Ñoom ndekete ñu naa teewlu, siyaar naa leen, jox leen seen wàcc waay, di siyaar waa groupe ba yëpp, di siyaar bu baax a baax Papa Diop, maa ngi kaa nuyu, di nuyu Pape Omar, di nuyu El Hadj Sakho bu baax a baax, Cheikh Omar maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Papa Diop, di nuyu Omar Diallo, Aboubacar Dabo, di nuyu bu baax a baax Dame Kunta, di nuyu Khadim borom italien, borom États-Unis d'Amérique, sama xarit bi, gis naa teraanga yi, macha Allah. Di nuyu bu baax a baax a baax Yaya Sow, di nuyu Mor Seck, di nuyu Jibi Ba, nuyu naa képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, na ma ñëpp di bëggee rek comme ni ma leen di bëggee, ndax man nee naa leen yéen moom dama leen di bëggee, kon faaw ngeen may bëggee ni ngeen may bëggee, nu ko raw laa leen di bëggee. Est-ce que sax sama bëggee jiituwul seen bëggee? Ay ci mi ngi noonu. Kon nag kontaan naa ci ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, ma jox leen dig daje rek ba suba ak jàmm ak salaam. Saa su nekk rek ñuy àndee li nga xamante ne moom moo di revue de presse bi. Mbokk yi, ñu nuyu bu baax a baax waa Pirum Ndëri, waa Pirum Ndëri, jox leen seen wàccuwaay. Bu nu nuyoo waa Pirum Ndëri te itam dañuy nuyu fa nga xamante ni moom moo di waa Gosaas, ñoom itam ñu jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen, kontaane képp koo xam ni rek yaa ngi bàyyi sa yitte di ñu teewlu saa su nekk. Nee naa leen nag ñun moom yéen ñi ñuy teewlu rek la ñu am. Waaw, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Waaw, Njaga Mbay baax yaay nag, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Gis naa ni ma taxaw également, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. Ay ci mu ngi noonu, bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel, bàyyiwuma kenn. Waaw, jàmm la ñuy ñaan ci mbokk yi ci askanu sunu gaal, moo gën a wóor. Ah, jàmm ak salaam bu nu ko amee rek tawféex ak taysiir am. Jàmm bu nu ko amee, dépense bi ñuy wax day am, ndax ku amul jàmm, gis nga jàmm moom ku ko amul doo ko tala wuti ab dépense, te ku wutiwul dépense toog doo am loo jox sa njaboot, te ku amut loo jox sa njaboot musiba am. Kon nag gaa ñi nañu sàkku jàmm ak salaam, ci la lépp xaj. Mbokk yi, jox naa leen dig daje bu suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.